Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Li may wax, ñépp a ko xam. Fi ko nit ñi gisee ci réseaux sociaux yi, gis naa ko, càmbar ko wet gu nekk. Loola du diine, leneen la. Leneen la, diine xamu ci dara, day xaar ba loola ñëw ne ko àtte ma. Mënuñoo tax nit ñi bàyyi ko. Waaye kuy tudd Seexul Xadim, di tudd lislaam, su ci dugalee loo xam ne lislaam xamu ko, Seexul Xadim mosu koo dund, te it bu ëllëgee dana ko layoo ak ñoom. Moo bind ci ay téeréem ne soo junjee boroom xel mu gàtt te xamut, na nga jaar ca digg ba. Wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana la yafhamu talwixan yufiid. Su fekkee nit ki dafa sàgganu, nga ne ko: "Waaw sëriñ bi, tubéy ñaata bouton lay am?" Mu ne xam-xamaaral. Nga ne ko: "Tubéy bu amul ay bouton it, ñoor gi lu muy doon? Ci tiise bi ñëwee tubéy yi lay doon wala ak mees gi ñuy def ci làmp yi lay doon?" Mu ne xam-xamaaral, xamul li nga koy wax. Sëñ ngaa jaar ci digg ba ne ko: "Yaa ngi sàgganu nit ñi." Loolu mbirum Sëñ Tuubaa la. Bu fekkonte ne jigéen des na jaayante ak moom ci pas-pas bu mu mën a doon, te ñu di ko tudde lislaam, jullit ñi jaayanteeg xaj Aïcha radiyallahu anha. Yonent bi nee na ku dul yonent bi moo la gën a dégg diine. Li mokkal ci xadis, ñi ci gën a mokkal ay ñi ci gën a bari lu mokkal ci la bokk, ndax moo yonent bi dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam, moo ko yar. Ma gën koo jegeel si. Junjoon na keroo ne xanaa kon liñ bëgg a wax mooy murid dañoo juumoon bi ñu jaayante si Modou Moustapha te soxna Fat ja nekk fi. Juumuñ woon de, seen tànk dañu ko tegoon ci sunna. Njuumte loolu xanaa war a seen na ko mën a dabaatal bi sëñ Fall, bi sëñ Modou Moustapha jógee, sëñ Fallu, murid jaayante sëñ Fallu, te sëñ Fallu ni soxna Fat ja mage sëñ Modou Moustapha la ko mage. Xanaa kon murid dañoo juumoon foofa. Sëñ Fallu moo fi jëkk a jóge soxna Fat ja. Kon bi ñu jaayanteeg sëñ Abdu Lahat, soxna Fat Ja mi ngi fi woon, te soxna Fat Ja moom magante wut ak sëñ Abdu Lahat. Lim ko magee ëpp na 20 at. Lu tax jaayante wu ñoo ñoom? Dañoo tegoon seen tànk ci sunna. Ndax sëñ Abdu Xaadir mi ñu defoon imaam bi fi sëñ Fallu jógee, bi fi sëñ Abdu Lahat jógee, imaamam nga moo xilaafa ga la boole. Nañ ko fale woon imaam lañ jaayante waat ak moom. Te soxna Astu Gaawaan it mi ngi fi woon bi fi sëñ Abdu Lahat nekkee ak soxna Musli. Soxna Astu Gaawaan moom magoon sëñ Abdu Lahat. Waaye loolu lépp taxutoon ñu jaayanteeg kenn ci ay doomam. Xanaa mu ne si tuumaal ne dañoo juumoon. Moo ne ñoom de bi fi jógee itam, seen doom yu jigéen ya dañoo yem ca ñañ leen dénkoon ba tey jii. Ay gone yu jigéen lañ leen di jox, ñu di leen yar, yar lu waan. Waaye góor gu dem di jaayanteeg jigéen, doonte doomi Cheikhul Xadim la, murid yi teg seen tànk ci sunna yépp mosuñu koo def. Te ñépp mënuñu amaase jung. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla nee na ko woon ci saar wi ñuy wax limtixaan, ci ñenn ñenn ñu tudde ko mumtaxana. Yow yonent bi alayka salaatu wassalaam, su jigéen ñi jullit yi ñëwee, am na aaya bu ko jiitu woon, su jigéen ñi ñëwee bëggee ñëw ne dañoo bëgg a gàddaay ànd ak yow, nattul ba xam seen gëm fu mu toll. Yàlla daf ko koy wax, waaye moo gën a xam fu seen gëm toll. Noonu la ko aaya bi indi. Su seen gëm wéree ni gëmi góor ñi wére, famtaxinuhun, ida jaakum almuminaati muhaajiratin famtaxinuhun, allahu aclamu bi imaanihin, fa in calimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkuffar, la hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun.
Bañ àggee ci jaayante nag, gàddaay gi moo jiitu jaayante. Bi jaayante ak sa it ba góor ñi jaayante, jigéen ñi ne ñun nu ñuy def? Ba ko Yàlla naa ko ku jaayante ak yow la, bu tegee sa loxo ci, bu tegee loxo ci loxo Yàlla rek. Jigéen ñi nag, yonent bi li ko li muy sañ-sañ ak li muy am njëggalu suñu boroom lépp, teewu ko woon a teg tànkam ci santaane. Déedéet. Yàlla nee na ko bis topp ma la dara la weesu te dootuma la topp dara. Teewutoon mu fanaanee julli ba bët set, ba tànk yi newi, te moo ne léeg-léeg dawu ko booleeg am lum lekk. Bu ko soxnaam soo suñuy wax soxna Aïcha radiyallahu anha ne ko: "Waaw, yaa nabiyallah, alayka salaatu wassalaam, xanaa li Yàlla wax, ku dëkk ak nit rek, xanaa yow da nga cee am lu sikk sakka? Lii nga doon def ba mu wax la lim la wax, inna fatahna laka fathan mubiina." Mu ne ko: "Afala akuna abdan shakura? Damay sant Yàlla ci loolu, ndax defal wóor na man defal lu ma ko lu ko jar, coobaram rek la." Yonent boobu la Yàlla wax ne ko su jigéen ñi itam ñëwee ci jullit lañ bokk. Inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat, ba mu àgg. Bu ñëwee di jaayanteeg yow ci tomb yii, nangul leen seenug jaayante. Ida jaaka almuminaatu yubaayicnaka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiinaka fi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yacsinaka fi macrufin fa baayichunna wastaghfir lahunna Allah. Su jigéen ñi ñëwee wax wax ji wér, wax ji wér, ki koy wax yomb naa xam, rawatina ba théâtre tàmbaleegut a am ni mu amee, ba théâtre ci pas-pas tàmbaleegut a am, ku doon wax dëgg yomb naa xam. Buñ jaayanteeg yow, buñ nangoo jaayanteeg yow ne la dutuñ bokkaale Yàlla ak dara ak kenn, ku ci daan sàcc fii lay doxe bàyyi ko, ku ci daw sàcc di ko dégg du ko mas a essayé ba xam, ku ci daan njaaloo fii lay doxe bàyyi ko, ku ko ci mës a def du jéem a xam nu mu demee, ku ci mës a jur doom rey ko ndax bañ kersa, su ko masee def te nangu ne duutu ca dellu mukk, ki ko mës a def xelam duutu ko xalaat, loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko, diggante fen, diggante génn ci mbedd mi di def li ñuy wax cheveux naturel ak xeesal ak génn saw yaram, ku ko ci nangoo bàyyi jaayante la. Am na yonent bi jaayantoon ak moom, joxu leen loxo, jox ko loxo de, te yadullahi fawqa aydihim. Waaye yonent bi moo dugal loxo ci ndox, jigéen ña jëkku ñoo dugal, mu dugal teg ci seen kaw de. Te it gisante wuñ, daa am ndox seen diggante, mu dugal loxoom ba génne, ba mu yàgg ba yàgg, ñu dugal seeni loxo. Loolu mooy yoon wa de. Waaye bokk yi jullit yi, bokk jullit nag laay wax, mag ñi te alxikmatu dallatul mu'min, daanañu wax ne béjjën ba muy wañaaru, mag ñaa nga fa woon, dañ ko bàyyi noonu rek. Mënu su sa fexe ba nit ñépp ne coow jaar ci aw yoon. Waaye ñi nga xam ne tàmbale gu ñoo jaar ci weneen yoon, ñi ngi ci siraatal mustaqim, la ñuy bañ ñu génn ko. Ñi ko génn ba noppi dellu si waat, ndax am na ñoo xam ne Yàllaa ngi leen guuxal mer. Saa bu Yàlla rëddee nit far, mu rëddaat mu far, ñetteel ba Yàlla daf koy far.
Rëddaat te fekk faatu na bu yàgg bañ suul ko. Aaya bi mooy: yaa ayuha alladina amanu laa tatawallaw qawman gadiba allahu alayhim qad ya'isu min al axirati kama ya'isa al kuffaaru min ashaabi al qubur. Mooy lan? Képp koo xam ne ci meroom Yàlla lay dox, bu leen ko def kilifa, bu leen def taxaaluf ak moom, mooy am genn kuréel rek moom. Ndax ku naagu ni addunaam baax na, àllaaxira ma koy raw, day dugg ci daayirab kuffaar yi nga xam ne nee nañ ku faatu jeex na tàkk. Te it am ñu ci dolli pas-pas léegi ci tubaab yi ne kenn ku nekk lu addunaam mel na la àllaaxiraam demee. Ku fi am kër yu baax day wéy, ku fi amul kër yu baax comme ñun africains yi, ñun sawara lañ jëm. Loolu du dëgg. Kan mooy responsable ci jëf yu ne mel? Kan? Jullit yépp, jullit yépp. Ndax yonent bi nee na woon: wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Yonent bi ne ku gis loo xam ne du noona, ñetti pays ngi nii yoo xam ne bu dee jullit la mënu saa ñàkk taxaw ci benn. Na taxaw ci pays bi faxas ko mu dañ, su ko mënut mu reeteet ko ne lee baaxut. Su fekkee reeteetam amul njariñ mu naqari ko tem bañ caa bokk, te kum seen nga jëm ci bu la mënalee dara mu téye la. Bokk yi jullit yi yàqule ci pas-pas mënut a weesu gëm ne ni ngay dunde bu boo faatoo noonu lay demee, te tegoo ko ci jaamu Yàlla gu leer. Ñiy jaamu Yàlla piir sax kenn ku rafet njort ci mbiram amut. Moo tax si te lu ñu woon a lekk, te lu ñu woon a naan, ndax ku lekk naan mën ngaa gëmmentu nelaw lu bari raw la. Xamuñu ngoon lay doon, xamuñu suba lay doon, xamuñu bëccëg la, xamuñu guddi la, xamuñu at man la. Loolu secret bu suñu boroom teel boppam la. Mu bokk ci yent ba juróom yi mu wax ne joxu ko kenn. Bu ne woon inna Allaha ilmu saati, ilmu saati, inna Allaha indahu ilmu saa. Su ne woon ilmu saati indahu, keneen mën a xam, waaye daf ne indahu fa moom daal ilmu saati, teg ca yu bari, teg na ca ne Yàlla moo xam jigéen lim ëmb lan la. Loola xam-xam dem na ba di gis ne góor la jigéen ji ëmb wala jigéen wala ay seex la, waaye la ca Yàlla xam te kenn xamu ko ca mooy ndax kii jigéen ji ëmb day dem sawara wala day dem àjjana bu ëllëgee, ak day gudd fan day gàtt fan, day am wërsëg wala da koy ñàkk. Taw bi, taw xam-xam dem na ba wane ne fii ak suba sa ngoon wala fee ngoon taw bi dana agsi, waaye la cay xam-xam bu Yàlla xamulul kenn mooy taw bi kan moo ci war a lekk, li may ñoral kan moo ci war a lekk wér te fekk mi ngi wéradi, wala kan moo ci yóbbale te boobu àllaaxiraam te fekk ñorut du ko lekk, ak kan lañu war a suul ci bàq boobu. Nit mën naa xam lim jaay tey gis ko ci tiroir bi, waaye ëllëg la cay xam-xam mën naa gis clientèle bi ak damaan yi am ci guddi gi, mën naa am yaakaar ci ne mën naa am la mu amoon bu ëllëgee, waaye wax Yàlla du dañ. Démb la mu amoon démb mën naa am lu ko ëpp tey ndax commande yi. Waaye li ci Yàlla xam te xamalu ko kenn mooy maada taksibu gada, mooy moom bu ëllëgee commande yii ana ci ban commande mooy commande bi nga xam ne su jotee ci xaalis ba ordonnance la koy jënde te day faatu. Ba ca topp mooy fan la nit di faatoo. Ku munta xam fa muy faatoo Yàlla nëbb na ko lu bari, lim nëbb ñu bari. Moom la benn waykat daan wax ne: wa qul liman yaddaci ilman wa maarifatan arifta shay'an wa gaabat anka ashyaau. Kon gannaaw loolu bi ma mujj wax mooy xam fu muy faatoo. Léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne day defar barab ne nañ ko indi fii bu faatoo, di jàng alxuraan dafa yóbbulu, di jàngalu ay xasaayid dafa yóbbulu, di fa togg ay ñam. Weddi na wax suñu borom. Yàlla moo ne woon: wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Aaya bi mi ngi tàmbalee ci inna allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu alxayfa wa yalamu ma fi l arxam wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kon ku rafet njort ci ne fii mu nekk ak lii di nuru teraanga, bu ëllëgee nii lay mel, ku ànd ak moom nii nga koy àndeek moom, pas-pas bu màggat la, bu yàqu la. Yonent bi mus am ak kóolute ci boppam ba tax koy julli guddeeg bëccëg, te Yàlla xamal na ko ne te waxe Yàlla du dañ, te Yàlla waajal na ko. Teewutoon muy fanaanee julli, di fanaanee dëkke koor gu bari gum dul wax nit ñi, dëkke lu am saraxe ko bokk ak nit ñi, telutoon a noos, telutoon a nelaw, telutoon a lekk yenn lekk yi. Léegi sax dawu ko am far, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci yi Yàlla bind. Ku xam ne nag ñu baax ñi ñu xamoon ñépp, ña nga ca jaxasooloon ak ña nga ca jaxasooloon ñépp, ku ñuy wax dee moo ñu ko xañ, war ngaa xam ne bis dee dana dikk sa kër. Te it ña dem itam kenn mënu caa weesu gént naa rek. Gént léeg-léeg mu doon dëgg, léeg-léeg du ko doon. Léeg-léeg nga gént diw ñu wan la ko ci melokaan bu rafet te fekk safaan bala. Jële naa ci doomi Sëriñ Tuubaa, maa ngi toog, mu am kum laaj ne ko ndax diw ba mu faatoog léegi mës nga gént gis ko, te ku taxawoon ak kooka la. Mu ne ko mook diw day mas na maa géntandoo seen mbir ñoom ñaar. Kenn ki ba ma ko laajee dañ maa wan benn tabaxu ban boo xam ne raaxit ja tuutee ca des, raaxoon nañ ko peinture ko waaye xolliku na, raax ba xolliku na bàyyi fa ban ba ma nga ne fang. Néeg ba ña ngi ko dott, dott boo ko déggee mooy seng buñ bañ mu naaw. Ñu takk weñ gi ñuy wax weñ gi ñuy defee ay ligne, koñ bu nekk ñu takk ko ca, gas ba mu xóot ñu diisal ko ba nga xam ne ngelaw du ko mën a jël. Néeg ba amul bunt, amul palanteer. Ñu ne ma fee la nekk, nangam la defoon, ca lañ ko fayee néeg bee, te loola léegi tey mu jeex, te bu jeexee sawar lañ ko jëndee. Mu ne ko ki ci des nag nga xam ne moo gën fuuf ki ma jëkk laaj, kooku laajte naa ko ñu ne ma ba mu ñëwee àlla bar sax ak la gisagul Seexul Xadiim. Ma ne lu tax gisagu ko? Daan ne xefeet. Bokk yi, bokk jullit yi, bokk jullit laay waxal nag. Yàlla du ay caaxaan. Ay mayam it fam ñam koy may duñ doon ay caaxaan kat. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, waaye daf ko wutal ab chart: fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Teg ca allazina moom ak Sëriñ Tuubaa it lim yor nekkut di wëndeelu ak a dajalaatu ba Yàlla jox ko ko, déedéet, daf ko kaññe. Wax na ci ay mbindam ne fu ngeen gis teraanga nekk fa, tudd teraanga dëgg-dëgg, ay caaxaan andiwu ko fa. Bala ne nux nux ne war war.
Waxoon na bu yàgg nag ci téereem bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, atte na ci jëf yi xew léegi jamono yëpp. Layoo na ak nit ñi ba noppi, layoo na ak nit ñi ba noppi. Moom jaanam wàcc na, musta yëkkati dara di ko teg ci loxoom nit te seetu ko, settantal ko ba mu mel na mu war a mel. Baat yi ñuy wax léegi sax, ku jóg ne moom laa, maa ngi ko doon wax keroog bi fi Sëñ Tuubaa nekkee, baat boobu awut xewutoon. Baatub jëwriñ de amoon na, te nit ñi ñoo ko tuddee woon ay jëwriñ, waaye Sëñ Tuubaa musta jaar ci turu diw na ana sama jëwriñ sàngam. Nam demee woon mooy dafa nosoon adduna sépp, ku mas a ñëw këram di ko seet, bu fekkee njaareem gi mu gën a yàgg, ñu bari fekk ko fa. Foo mën a jóge ci réew mi wala gànnaar, xam nga koy dalal. Soo fa demee, soo waree gis sëñ bi, lu munta ñàkk gis ko. Su fekkee li ngay dox, ki ngay dox ci moom mën na ko lijjanti, mu lijjanti ko dem. Booba ña fa daan ñëw di lijjanti lu jëm ci Yàlla ak Yonent bi bariwut de. Am na ñoo xam ne bernde yu baax ya fa daan am, du ma ko tuddee bernde sax, dañ ko daan togg di indi rek, togg ak yàq lañ doon liggéeyee, ay rago, ay ceeb, te ceeb amoon ko jafe woon na. Lekk gu baax ku ne dafa daan def gàññ. Am na ñoo xam ne moo leen fa bàyyi woon, wóor na ñëpp ne bis bu xëyoon jeex ñu ñibbi fañ jóge woon. Am na ñoo xam ne saa bu ñu gisee sëñ bi laaj ko seen soxla mu yeewi leen, moo leen fa bàyyi woon. Am na ñoo xam ne diingat si ko moo leen fa bàyyi, bis bu set ñuy xool luñ ko daaneele ba Yàlla musal ko. Am ñoo xam ne saa su ne dañ fa daan ñëw di seet nañ ko fexeele, fexeel ko, daane ko ci kàmb suul ko. Am ñoo xam ne su leen joxutoon dara ñu gedd ko ba faw, xam nañ lépp. Am na ñoo xam ne ñaag na teg ci seen loxo de, nam ko ñaage boolewu leen ak kenn ci lu wér. Tàggu nañ ko, mooy leen bul yàkkanti saw yoon rek, foo xam wëllëre jaaree fa rek, jokk bokk ki fas wëllëre bi. Ba muy dem jox ko ñu bari mu yóbbaale. Ginnaaw fa sëñ bi nga jógee mënuñu gis sëñ bi, ci yow la ñuy yem. Loolu bari na fi de. Waaye Yàlla dimbali na ko nag ci jamonoom, ñi doon jàdd jàdd yenn yi ñu néew a néew lañ, te bañ fi laata jógee gis Yàlla wan na leen boppam. Soo gisee Sëñ Musaa Ka di wax ne suñ yoroon nag lañ yoroon, dootuñu def lañu defoon, xanaa xamoo ne yaru nanu. Ay tolluwaay la woon. Dem ba defee ne àdduna dootu jeex, cëpp cëpp guddi, cëpp cëpp bëccëg. Te wolof yu jëkk yi danañ caxante ci waxe wolof, ñu ne lu suur ba jant. Ku ñuy wax ndaamal gosaas la ba mu des ab xaal. Xaal moom su suuree, xaal bu jeex kenn mësu ko gis tey dund. Xaal bu jeex tey dund kenn mësu ko gis. Waaye bis bu jàppee suuraayam boobu ba defee ne man cëpp cëpp lay des, ñu am mbote wala mburtu def wala tef, gaa yi kaay leen rek séddoo ko. Boobu ana lu xewoon? Lii xew léegi rek, adduna sépp na kër kër na këpp, lépp bari. Ku ñuy wax Sëñ Seexu Sala nee na fekk na ko, mi ngi dëkkoon fi 28 Tuubaa. Daanañ jël ci xéewal yi ne ci biir kër sëriñ bi, diggante ay gàtt yu baax ak yam yi àndal ak i mbàjj, mbàjj yu nooy yi xew léegi, ak laj koloñ yi nga xam ne kenn mënu ci am sax lu bari fi mu ne nii. Sëriñ bi lu ne jëpp la ci daa am. Ñu jël misk ak sanfaraan, zafaraan, dem ba ci àll bi ñu lal mbàjj yu baax yooyu, defar gàtt yi. Lii ñu def ko li ñuy wax way nu cuus, lii ñu afra ko, lii ñu wàjj ko, lii ñu lakk ko, lal mbàjj yu baax yooyu, indi warga yu baax yi ak yére ataay yu baax yi. Bu ñu fa defee fan yañ fay def, bu ñuy jóg bàyyi ko fa dem seen yoon. Te bu guddee misk ak zafaraan la ñuy jël di ko taaloo, àll bépp di laj ko lañ. Am na ci kook doomi Maam Mor Jaara te sëñ Afe Buso yoroon ko, ñëw na fa sëñ bu mag bi gane si ko, mooy bàyyi taxam Ba muy dem mu boole ko ak nit ne ko seetal ci li jigéen di soxla lépp lu mu la ci laaj nga jox ko. Foofu dama fi jëfandikoo bañ a tudd aw tur ni ko Alxuraan waxee, waaye jëf ji amoon na moom. Mu naa ko soxla naa nangam, mu di ko indil ba ci soxla naa sëb. Kooku ne ko looy dee sëb? Mu ne ko dama koy lekk. Mu ne ko waxal leneen, sëb deesu ko lekk. Soxna sa def ak dëggam, mu def ay kaf ba joxu ko sëb. Sëñ bi mag bu jógee fi lu yàgg, soxna soosu nekk Tuubaa gii moo waa këram, kooka di yalwaan yoor yoor ba agsi ci kër gi, gisatut, dañ koy wommat. Ñu ne ko diw ñëwaat na, mu ne naa agsi. Mu agsi ba ci permis, jigéen ñooñu daawuñ gisante góor gu ñu warta gisante. Mu taxaw ci ginnaaw permis, mu ne ko kooku, mu ne mën a diw. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko la ma fa daa indi rek, bàyyiwu ma fa dara de. Mu ne ko ñun de diw sëb lañu am. Mu ne ko man kay Mbàkke lu ma am jël. Soxna sa xaaju xam ne Yàlla du ay caaxaan, te wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Yëfi Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan, du tëgg ak fecc, du fottasu, du def tànk neen, du nekk sol mbaxana, du lu ñu wax nga yanu miir bi, du lu ñu wax nga xëppoo satala gu tàng wala dox ci ay xal. Sëriñ Tuubaa ni ñu ànd ak yonent, ni ñu àndoon yonent bi la ñu ànd ak moom, ndax moom ci ginnaaw yonent bi la topp. Lu muy def ne am na lu ci Alxuraan wax, am na lu ci sunna wax. Foofu képp la tegoon tànkam, nekkul feneen. Yeneen yi ci des yi am yépp waxoon na ko ci téereem bu ñuy wax Mulayyinu Sudur wala Munawwiru Sudur. Moom ci boppam di muy sama gimmi jugoon na wuti àdduna, bëgg ci am cër yi gaa yi am, àdduna di ko daw. Mu walbatiku wan gannaaw àdduna te dutu wàññi ko waat, àdduna topp ci gannaawam ak xujur xujuram, te neen dutuma ko gestu mukk. Dal ne àdduna mi ngi mel ne jigéen ju màggat sol yére yu bees tàq, xeeñ xuñu laj ko lañ ak a niroog lii génn ci réseaux sociaux yi suñu toll nii. Jigéen ju mel na ña bëgg jigéen ju mel noona mel, mu sol yére yu bees tàq yu cher. Sëriñ Tuubaa bind na ko ci mu ne misaaluha ajuzatun daniya fi aswubin nafisatin xafiya. Nee na kuy wër loola topp ko, bu doxee ñaari tànk koo ko dox ñaari tànk di ko jiitu, bu dawee mu daw, bu tax bu waxee mu wax, bu daagoo mu daagoo, bu ñukkee mu ñukk, ba jant bi so wàññi ko weesu. Jigéen ji ne wal bët dindi mbub ma, fu ras di yam fa la yam, fa la tàmbalee, kawaram gi xonq coy ndax gëj a sangu, bëtam yi ne lëcc ak i laas, gémmiñam gi génne benn bañ du ca am di yuut, bakkanam bi génneem ndox, xet ga muy xeeñ fu mu jëm ñu dër seen bakkan. Nee na àdduna noonu la mel. Waaye mi ngi ko misaale ci jigéen, misaaluha ajuzatun daniya fi athwubin nafisatin xafiya. Kon lu jamono mën a indi, ku dib jullit te xamagoo Cheikhul Xadim, demal wëri Alquran wala yonent bi nee na tam wér. Soo def sénégalais te dib jullit te dib murit, laajtal ana fu Sëriñ Tuubaa jaaroon ci nangam ak nangam. Su ëllëgee murit yépp, Sëriñ Baar waxoon na ko, Sëriñ Tuubaa dong lañ bëgg ñu laaj leen ko képp, ndax nee na woon koo ne looy toppee nit, mu ne Sëriñ Tuubaa. Koo ne lu ñu lay toppee bu fekkee bëggul àdduna tey wax dëgg, Sëriñ Tuubaa. Ndax li ki topp, ki ko topp, ki topp nit ki, li muy defal ki mu topp, ki muy topp xaaju ko ko defal, waaye defal genn wàll rek. Ndax day liggéey ba am xaalis mu jafee am lool, ñu di ko dàq guddeeg bëccëg, mu ngi daw ba am ca aslëf, ñëw këram, ñu ne ko daa ne ci biir, mu toog di ko xaar, bàyyi ay soxlaam, jox ko ko, ñaanalaat ko, dolli ko ca. Kon moom moo defagul dara, waaye kii defagu defalugu ko dara.
Sëriñ Tuubaa nag moo tax Yàlla ko xam te yam ca te teg tànkam fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon. Lu ko mooy bu ëllëgee téere téere te téere bar rek ci mujj. Yàlla nu Yàlla musal ca lool. Nañu delloo siwaat xel yi, yeesale ko pas-pas yi. Yàgg na, waaye tey laa ci mujj a wax ndax amul boobu solo. Yàlla neen Alxuraan: qulil xaqu min rabbikum, yonent bi la ko waxoon, fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Waaye nag inna a'tadna lizalimina naara axaata bihim suraadiquha wa in yastaxiidu yuxaafu bi maa'in kalmuhl yashwi lwujuha bisa sharaabu wa xasb wa saa'at murtafaqa. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Ñi nga xam ne dañuy jaayante ak jigéen nag ñoo mat a waxal tuuti, foofu laay jeexale. Ñooña Yàlla taxu leen di def, Yonent bi taxu leen di def, ndax Sëriñ Tuubaa ku dib sénégalais umpeetut noona. Fi murit àgg, Sëriñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa. Fi mbindum Sëriñ Tuubaa àgg, Sëriñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa, te àgg na fa fi mu ne, àgg na ba raw foofa fuuf. Koo xam ne nag sa pas-pas da nga koo bëgg a jaar ci jigéen ju tuddoo Sëriñ Tuubaa, ngay jaayante moom di ko jox loxo, sa loxo ba dañ ko war a dagg ba noppi, ndax mën naa doon soxna jàmbur. Jigéen ja it am na lu ñu ko war a teg, ndax wala yubdina zinatahunna illa li buulatihin, ba ña ko war a gis-gis ko. Waaye umpale Sëriñ Tuubaa moom mënut a am ci Sénégalais bay jaayante ku jigéen, xanaa baayam sax jaayante ak baayam, muy góor ngay góor, waaye jigéen jàmbur bàyyil ko fa jàmbur rek te bàyyi ko Yàlla moo ko jàmbur. Yàlla nu Yàlla dimbale ci dégg ak topp te musal ñu fi seytaane ak takki seytaane, te fu nekk lay téqtale nit. Ku bàyyiwut Yàlla ci boppam doo bàyyi ab yonentam, doo bàyyi ay yonentam, doo bàyyi ay awliyaum, doo bàyyi mbooleem ñi ci topp ñépp ak saalixiinaam. Fenn fu nekk danañ ko fa galgal, waaye fi ñu ko jaaree nag dafa fes bu ëpp. Bu ñu jaay oto tubaab bi sax, bu ñu jaay oto bu rafet, jigéen la ñuy def yaramu neen, muy raay oto bi ak a wër. Am na ñoo xam ne jigéen dafa nekk di wër oto ba moo leen di indi ci oto ba. Bu ñu jaay ndimbalu yees, jigéen lañ koy solal mu rafle lool, ngay xool jigéen ja di xool lam sol. Bu ñuy jaay marchandise, jigéen la ñuy yabal moo koy jaay. Su ñuy jaay, bu ñuy kartloo nit ñi, jigéen la ñuy yabal. Waaw, jullit bi nag war naa yeewu ci ne ñii dañoo bëgg a delloo jigéen fa mu nekkoon laata lislaam bi ñëw, moom mu fat waa këram ak njabootam, te lu ñu woote bu fekkee xool na ay jigéen di lëj di ca lëj, moo xam sax ñi jàng xasida yi tey ay jigéen mënuñoo wane fenn fu leen ko Sëriñ Tuubaa digale. Te murit Sëriñ Tuubaa nee na dong mooy référence am. Sëriñ Tuubaa moo bindoo ne laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Buñ lay jàngal naxwu, baad baadul baad day am ak baadul kull ak kullul kull ak kullul baad, wala shay shay shayu shay ak baadu shay ak kullu shay ba mu àgg. Waaye laa tafaalu shay'an, lenn bu leen def dara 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 dara, lépp lépp la ci yamal bi xayri izni. Te bu Sëriñ Tuubaa doon digal jigéen ñu jàng xasaayid, soxna Aminta Buso kenn du ko dàq jàng xasaayid, wala soxna Awa Buso, wala soxna Aminta Lo, fekk nañ xasida yi bi ko Sëriñ Tuubaa taalif mu koy xëpp seen loxo, wala soxna Fatou ñoo doon tudd léegi. Kenn gën leen a xam Sëriñ Tuubaa, kenn gën leen koo bëgg, kenn jëkku leen a xam xasida yi. Soxna May mii fi mujj, kenn mës a dégg mu yëkkati xasida wala mu yëkkati alxuraan, daf ko na yor di jàng rek. Moo ko soxna Ëssu Gaawaan ñoom, soxna Musu ñoom, soxna Mbène Gaabu ñoom. Kon seytaane daa jaaree foofu fépp rek, ndax baatub jigéen ginnaaw mayuñ ko nodd.
Mayuñ ko mu li xam moom ci boppam buy julli far nit ñi di ko dégg. Ca lañ ko teree mu jàng Alxuraan ci biir julli, xanaa moo raw, moo gën lépp. Ndànk la koy wax. Nañu dellu siwaat xel yi tey téye ci loxo yi léeg-léeg ne bul fi defee nangam, ndax kat Alxuraan nee na: uxshuru alladina zalamu wa azwaajahum wa ma kaanu yacbuduna min duni illahi fahduhum ila sirat aljahim. Alladina zalamu, saa bu ab jullit teggee tànkam ci li Yàlla santaana, ma dugg na ci kàddu boobu. Yàlla nee na bu ëllëgee day digle ñu pang. Pang boo ko déggee mooy maasala ñëpp ni police yi bu ñuy ramasse. Bala ñoo wax kenn na nga dem commissariat, bu ñëwee boo ñëpp door caa tànn. Yàlla ne pang leen ñépp ñoo ñañ doon topp te du la Yàlla fa Yàlla santaane woon, ngeen wan leen yoonu siraatal jahim. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.